Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa nabiyika wa rasulik sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag waxtaan bi ni ñu ko Sëriñ Masamba sàkkoo ci ñun mooy ñu waxtaan ci alfarq bayna al fiq wa tasawuf, wala alfarq wala alaaqa bayna al fiq wa tasawuf. Mooy farq, mooy tàqarle bi am ci diggante ak tasawuf. Ana fan lañ tàqarle ko, ana fan lañ daje, lu leen boole, lu leen tàqarle. Loola nag buñ ko naree wax xajul ci benn jotaay. Ñu ngi fas yéene luñ gën a mën ñu tënkee ko ko, donte am nañ yaakaar ne du sotti ci niñ ko bëgg a tënkee, ndax lu yaatu la loo xam ne mën nay doon ay waxtaani waxtaan. Su ko defee buñ ne ana lan moo tàqarle ak lan moo boole fiq ak tasawuf, yaakaar na dafa jaadu ñu fàttali lan mooy fiq, wax ci astuut, wax ci lan mooy tasawuf. Yàgg nañ di ko wax, ndax du ñàkk am nañu xamul lu muy tekki, te xam ko dana gën a baax. Te waxtaan wi mën naa bañ a yem suñ biir, mën naa àgg fu ne, te day jaadu képp koo xam ne àggu na ci rek nga war caa mën a jëriñu te doo laaj ci luñ bëggoon wax ji. Mën nañ ci andi ay tegtal yu bare bari bari bari. Loola liñ ciy jublu li ci ëpp rek mooy li ñuy dund xam nañ ko, gëm nañ ko, mbiru baatin la, waaye ñu amaale ay lay ci biir, nu ko alxuraan layee wala nu ko xaddis layee. Loola la ñuy jublu bu ñuy wax li ci ëpp ñuy andi tegtal yi nga xam ne moom la ñuy andi, waaye mënoon nañ ko wax ci wolof rek yem ca. Waaye mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Kon nit boo koy wax loo xam ne ñu bari xamuñu ko wala muy baatin, su boobaa nag andil ko ca ay lay dafay baax lool, dana tax mu neex a gëm. Su ko defee nag li ñuy njëkk a wax rek mooy wax lan mooy fiq, wax lan mooy tasawuf, door a wax seen alaaqa, mooy relation, mooy relation, alaaqa mooy relation. Door a wax it li leen, maanaam li leen boole, relation bi nga xam ne moo leen boole, waaye door a wax it lu leen tàqarle. Fiq nag bu ñu ko waxee danañ fekk cosaanam ci alxuraan, ci ni nga xam ne noonu la suñu borom tëralee diina. Ndax yaakaar naa ñi jàngatu sori lool jàng nañ li kulli minhum ja'alna shir'atan wa minhajan, li kulli minhum ja'alna shir'atan wa minhajan. Alxuraan nee na kum nekk ci ñoom muy yonent yi, nee na ja'alna defal nañ leen shir'atan ab yoon muy sharia, wa minhajan, ñaar yëpp yoon lay tekki. Am na minhaaj muy yoon ak manhaj muy doxalin. Shiraa nag buñ ko waxee mooy yoon, muy sharia. Minhaaj buñ ko waxee mooy doxalin. Ñu di ko gën a leeralee ci li ñuy tuddee, boo dem ñëwee ci tubaab, loi ak voie. La loi et la voie.
Loolu boo demee ci Ibnu Arabi bind na ci. Loolu mooy lan? Loolu mooy lislaam am na ci loo xam ne loi la, mooy dañ ko wax mu jóge ci alxuraan, jóge ci xaddis, muy loo xam dañ koy jàng ne doxee leen nii, doxee leen nii. Loolu mooy loi, ñu bind ko, mbaa muy loo xam ne ay takk-takk la pour nit ñi ñu war a dundee. Mu am nag lu ñu tuddee manhaj, mooy wala minhaj, mooy yoon. Su ko defee sharia fële dootul tekkeeti yoon, waaye day firi loi. Minhaj dafay firi yoon. Su ko defee nag ñu baatu minhaj ñu firee ko mooy la voie, mu mel ni mooy yoonu baatin bi, wala nga ni mooy cosaan bi, wala nga ni mooy dëkk bi. Boo firee shariatu muy yoon, danga naan xaqiiqatu mooy dëkk bi. Moo tax ci boroom xam-xam ahlu tasawuf yépp, aaya bi li kullin minhum jaxalnaa shir'atan wa minhajan, dañ ko andee fiq muy sharia ak xaqiiqa. Loolu muy benn. Baatu sharia nag danañ koy firee fiq, fiq danañ koy wax muy sharia. Daanaka du aajowoo lool ñu di ko tàqale yenn tàqale yi ngir gàttal waxtaan bi, ndax benn bi rek la. Ba tey bu ñu waxee lan mooy fiq, fiq mooy dégg-dégg. Fiq mooy dégg-dégg. Dégg-dégg nag ci kaw xam-xam lay juddoo, mbaa ci kaw wax lay juddoo. Dégg-dégg, gis-gis, xam-xam, yëg-yëg. Mooy nit lépp loo xam ne ñu ngi ko koy wan, mu gis ko ci ay bëtam, waaye gisee ko noo xam ne nag ñeneen ñi giseewuñ ko ko, boroom gis-gis la. Lépp luñ koy wax mu dugg ci ay noppam, mu déggee ko noo xam ne ñeneen ñi déggeewuñ ko ko, su boobaa day doon dégg-dégg. Fiq day tekki dégg-dégg. Fiq dafa am ñaari xaaj. Dafa lu ñu tuddee fiqul ibaada ak fiqul muamala, mooy ñaari xaaj yooyu. Ñu wax ba noppi ne fiq muy yoon bi, muy li Yàlla santaane ak lim tere, mu ngi jógee ci alxuraan, lii ci xaddiis lañ ko teg. Lii ci alxuraan mooy source bu mag bi. Li ñëwul ci alxuraan dafay ñëw ci xaddiis. Li ñëwul ci alxuraan ñëwul ci xaddiis dafay ñëw ci li ñuy tuddee ijtihaad. Loolu du aajoo ñu koy leeral, waaye ijtihaad mooy farlu, mooy ni aarif di fikra ba génne loo xam ne kenn jàngalewu ko fenn te muy nekk lu wér tey dëgëral li fi nekkoon, du ko weddi. Am na ay charte ci borom xam-xam yi. Bu fekkee atte gi mënta génne ci alxuraan, mënta génne ci xaddiis, day génne ci ijtihaad. Ñiy ijtihaad nag dafa am ñu muy doon, ñooñu buñ dajee dëppoo ci benn mbir ne nii lañ koy gisee pour jottali ko nit ñi, loolu ñu tuddee ko ijma, mooy dajeeg borom xam-xam yi liñ dëppoo, tubaab bi ko wax consensus. Fiq ci loolu la tege. Ak beneen bu ñuy tuddee qiyaas, mooy loo xam ne amul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ni oto amutoon. Léegi nag nit yàq faaru oto jàmbur, te ñu xam ne loolu alxuraan xamutoon lan mooy oto wala waxu ko, waxul kon ku toj faaru oto jàmbur lu la ciy fekk, ndax gisuñ yonent bi mos caa àtte. Ñu dëppale ko nag ne mu ngi mel ni koo xam ne bënn nga fas, bënn nga ci misaal lan mooy xiyaas, ñu ne nañ xoolal koo xam ne am na fas wala mu am benn daaba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw yàqal ko ko, lu ci yonent bi waxoon. Loolu ñu tuddee ko xiyaas, tubaab di ko wax analogie. Fiq ci yi la tege. Mu bokk ba tey ci relation bi nga xam ne fiq ak tasawuf am nañ ko. Da nga fekk Cheikh Ahmadou Bamba bindaat ay bind yu am solo ñaar. Mu ne usjun jawaarixaka bi sharia, bi shariati aw bi sharia, Wal qalbu bil xaqiqati rafia nadif fuaadaka min arrazail wa xallihi bi axsani alfadail wansax li kulli axadin bi nafhi li wajhi man witrun lahu an shafii. Cheikh Ahmadou Bamba nee na say cër nanga leen tëjee ci sharia, tëj leen ci kasoog sharia. Say cër tëj leen ci kasoog sharia, waaye sa xol nag nanga ko tëjee ci xaqiqa mu yëkkatiku mi, mu kawe mi. Kon gis nga ñaar ñi kon ndax mën na ñàkk. Nit bu amul ay cër nu muy amee xol, ndax xol ci cër yi la bokk. Nit bu amul ay cër nu muy doonee nit? Nit bu ay cëram sàmmuwul, ñuy daggatoo mbaa ñu feebar, ndax bu yàggee du wuti ci xol bi. Liy sàmm cër yi nag loolu mooy sharia. Moo tax nag kon ndekete bu sharia amul, cër yi mën na yàqu, te bu cër yi yàqu xol bi yàqu. Liy sàmm cër nag mooy sharia, looloo ko tax a jóg. Liy sàmm xol loolu mooy xaqiiqa. Shariatu jotewul ci xol. Mu teg ci ne rek nazif fuaadaka min arrazail, fexeel ba laabal sa xol ci bépp xeetu ayib ak mbon. Wa xallihi bi axsanil fadail, nga fexe ba ràngale sa xol mboolem ngëneelu njub yi. Te nag nga yéwénal jëm ci képp ci ak yiw, ñeexal jëmmi Yàlla ji nga xam ni moo moom shafa ak witar. Kon ndekete tasawuf ak fiq ndekete ñoo ànd, ñaari tànk kepp la, bii ndeyjoor la, bii càmmoñ la, bii biir la, bii biti la. Mu waxaat ne man lam yakun yunisuhu alquran fa innama yunisuhu shaytaan. Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp koo xam ne duy wéttali koo alxuraan, Cheikh Ahmadou Bamba seytaane mooy doon wéttalam. Cheikh Ahmadou Bamba daal di waxaat ne wa man amaata al fiqha wal xadiisa, looloo ñu tax a jóg, fa innahu qad amara al xabiisa. Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp koo xam ne rey na fiq, ne bu ko kenn jàng, ne amul solo, jarul jàng alxuraan, jarul jàng xadis, jarul jàng farata ak sunna. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ku wax lii, rey fiq, rey xadis, Cheikh Ahmadou Bamba nee na fa innahu qad xamara al xabiisa, nee na kooku ma ngay dundal lu bon, rey na fiq waaye ma ngay dundal lu bon, ndax yoon du am, àtte du am, te bu yoon amul, àtte amul, lu mu neex waaye def, alaku moo cay topp. Loolu la tubaab di wax anarchie, alaku rek moo cay topp, te kenn bëggu ko. Mu ne wa kullu man qad taraka tasawufa, nee na képp koo xam ne bàyyi na tasawuf nag, nee na fa innahu anil huda tasawufa, nee na kooku ak njub moom daf koy niig niigal. Ku bàyyi fiq sàgganee ko, lu bon moo la tax a jóg ak yàq. Nee na képp koo xam dangaa bàyyi tasawuf nag, njub taxulaa jóg. Kon leeral na relation bi nga xam ne fiq ak tasawuf am nañ ko. Mu mel ni it tàqarle koo nañ, ndax comme fiq biti moo ko tax a jóg, kon ndekete tasawuf biir moo ko tax a jóg. Mu mel ni lépp loo xam ne suñu borom daf koo sant nit ki rek, mbir mu ne am na xaqiiqa. Buñ nee nit tey lu mu doon, boo nee nit suuf la, dangaa tontu xaqiiqa. Boo nee nit ruux la, maanaam wala leer la, dangaa tontu ci xaqiiqa. Waaye bu fekkee dangay tontu ci sharia, danga naan nit, danga naan jëmm doomu aadama ngay wane. Waaye boo naan nit dëgg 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 dëgg, danga naan nit du jëmm ji, waaye li ci biir jëmm ji la, te loolu mooy xaqiiqa bi nit ci nit, te loolu leer la. Loolu daa bokk ci li tàqale ruux ak jëmm. Jëmm ci suuf la jógee, ci suuf lay delluwaat. Ruux ci kaw la jógee, ci kaw lay delluwaat. Tasawuf mooy xam-xam, mooy baatin, mooy yëg-yëg, mooy tawxiid, mooy li ci biir xol bi. Shariatu mooy jëfee gi, te mooy fiq. Li moo leen tàqarle. Loolu nag Cheikh Moussa àggoon na ci ba daal di wax ne déggoon na ñun ñëpp muy wax naan suqi naa Jibril. Loolu wax na ko ba tàyyi, suqi naa Jibril. Loolu Cheikh Moussa wax na ko, suqi naa Jibril. Loola xaqiiqa la, du sharia. Cheikh Moussa wax na jaamu Yàlla jarta wàcc sa kaw lal. Julleeg woor taxul muy wax, sharia taxul muy wax, xaqiiqa tax muy wax. Mooy xol bi ak yëg-yëg bi ak baatin gi, tawxiid gi. Tawxiid jarta wàcc sa kaw lal.
Julleeg woor nag jar naa wàcc sa kaw lal. Mu ne jaamu Yàlla jarta wàcc sa kaw lal. Kon jaamu Yàlla tigi du sëgg ak siggi, waaye jaamu Yàlla tigi xol a koy def. Ndax jaamu Yàlla tigi mooy tawxiid, te tawxiid ci biir xol la ne. Xol a ko xam, xol a ko mën, cër yi mënuñ ci dara. Mën nga yëngu fii ba suba te du ànd ak tawxiid, te tawxiid rek la Yàlla soxla. Kon tawxiid képp mooy jaamu Yàlla, ndax lu dul moom suñ borom mën na koo jéggale, te ku ko bokkaale perte nga ak loo ko mën defal ci lu baax. Kon loola am na lu muy tegtal. Daan nga dégg it mu naan kawsara bal na daaru. Kawsara boo xam ne dañ ne àjjana la ne. Kawsara bu dee dégg bu nekk àjjana kenn mësu koo teg bët. Waaye Cheikh Moussa nee na kawsara bal na daaru te wax na dëgg, xaqiiqa la wax. Waaye ku yaakaar ne la muy wax daa amul sharia wala daa amul zahir, wax lu la neex la. Ndax xaqiiqaam boobu ku ko ñam ba yëg ko danga ca xam dara. Te li Yàlla digg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca kawsara ñépp xamee ko noonu, ku demit danga ko fa fekk, ndax waxu Yàlla du dëj. Nga gisaat ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne lislaam liimaan 70 xaaj la, liimaan 70 xaaj la. Nee na li gën a kawe ci liimaan ku am ngëm ak gëm Yàlla, la ca gën a kawe mooy di wax laa ilaha illallah, mooy li gën a kawe ci liimaan. Li gën a suufe ci liimaan mooy fekk luy lore ci yoon nga dégaase ko, jële ko fa, mooy li gën a suufe ci liimaan. Nit lum néew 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 ngëm Yàlla war na fekk luy lore mu dindi ko fa, fexe ba dootul lore. Nit gëm Yàlla mënta foor ba wees tudd laa ilaha illallah ak xam laa ilaha illallah ak dund laa ilaha illallah. Kon ndax fii xaqiiqa ak sharia feeñul? Ndax lii du biir, ndax lee du biti? Benn saxaaba daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa rasulallah, inna sharaa'ir al islam qad kasurat alayya fa dullani bi shay'in atasabashu alayhi. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sharia daa diis ci man. Luy sharia lu dul julleeg woor ak joxe asaka ak dem Màkka? Mu ñëw ne ko sharia daa diis ci man, mais tegtal ma leneen. Yonent bi ne ko wala yazaalu lisaanaka ratban min zikrillah, sa làmmiñ bu mu dëñati mukk di tudd Yàlla, sa làmmiñ nay tooy ci tudd Yàlla. Mais yonent bi jàngale na xaqiiqa. Loola bu ko defee day mel ni am na lépp. Sax ci sharia la nekkoon, mu ñëw laaj lu gën a gàtt, gën a wóor te mën a tënk lépp. Yonent bi ne ko tuddal Yàlla. Kon mooy xaqiiqa mboolem jaamu Yàlla yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn saxaaba mos naa rey ni ci benn xare, te fekk na bi muy rey waa ji, waa ji tudd na ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ba mu ko tuddee ba noppi rek mu caw ko jaasi rek, coow li egg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waa ji daa ñëw, yonent bi boo mënoon wax ne jéppi na ko, da nga naan jéppi na ko. Daf ne ko lu tax nga rey ko? Xanaa tudd laa ilaha illallah? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko lu tax nga rey ko? Yow de xaw ma nooy def ëllëg bu laa ilaha illallah ñëwee taxaw ci sa kanam. Mu wax ko saxaaba bi ne ko xaw ma nooy def bu laa ilaha illallah ñëwee yëmul xiyaam taxaw ci koo xam ne wax na laa ilaha illallah nga rey ko. Kooku julliwul woorul, mais am na xaqiiqa lislaam. Xaqiiqa lislaam mooy laa ilaha illallah. Ponk liimaan yi lay jàngal ci mboolem téere yi mun tazawudu shubbaan ak tazawud sixaar, mboolem ponk liimaan yi nga xam ne tawxiid yi rek, liimaan juróom benn ponk la, waaye ci biir liimaan ci lañ lay jàngal tawxiid. Sifaat yooyu nga xam ne mooy sifaatu suñu borom, buñ la ko jàngalee ba mu jeex tàkk, li muy bari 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 yépp dañ naan la lii lépp nag mu ngi tënku ci laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa teg ci ne liza ngir lii nee na moo tax laa ilaha illa nekk alaamatul imaan, mooy màndargay gëm Yàlla. Ndax lépp luñ la jàngal ci meloy suñ borom, Sëñ Tuubaa nee na laa ilaha illallah moo koy jëmmoo. Kon lii mooy xaqiiqa. Yonent bi mos nay dem benn kër di fa julli, fekk na kooku mënutoon julli te ci jàkka ji, mu am fu mu Espace bu mu def ci biir këram pour di fa jullee, mu woo yonent bi pour mu ñëw ubbi foofu. Yonent bi ñëw jullee fa, yenn saxaaba yi ñëw. Ñu toog di waxtaan ba ci yàgg, am ku ne: "Ana Malik Ibnu Doxsh?" Ñu ne ko: "Kooku de ñëwul, naa feq la rek, waroon naa ñëw te ñëwul." Yonent bi saa ne: "Xanaa déggu leen Malik Ibnu Doxsh tuddoon laa ilaha illallah?" Ñu ne ko: "Aha kañ." Mu ne: "Kon bu leen ko waxati." Kon lii la. Su ko defee nag, kon ci gàttal ñu wax rek ne tàqarle bi nga xam ni moo dox ci diggante fiq ak tasawuf mooy mbir mu ne biir ba ak biti ba na mel, noonu la shariatu ak tasawuf nii lañ mel, fiq ak tasawuf nii lañ mel. Kon fiq wax nañ ne mooy jàng téere yi, mooy julli, mooy jëfee ndigalal Yàlla yi, loolu mooy fiq. Fiq mooy lépp looy defal Yàlla nga xam ni nga koy defee, la la koy jàngal, loolu mooy fiq. Fiq mooy loi. Loi nag ak voix bokkul. Tasawuf nag mooy baatin gi. Tasawuf mooy yow nit kiy jëf, moom li ngay jëf taxu, li ngay def taxu ko jóg, waaye yow miy jëf li nga fas ci sa biir xol ak fi nga toll Yàlla, looloo ko tax a jóg. Nu muy def ba kiiraay dox sa diggante ak sa borom ba nga janoog sa borom, nu muy def ba sa xol bi laab, nu muy def ba sa ruux gi sell. Ndax bu fekkee xol bi laabul, mënoo jëf lu laab, mënoo jëf lu baax, ndax Yàlla dootu am soxla ci sa benn jëf. Tasawuf nag nu muy def ba nga baax, loolu mooy li ko tax a jóg. Lii moo leen tàqarle, waaye ñoom ñaar mënuñoo tàqarle ko. Bii day biir, bii day biti, bii day ndeyjoor, bii day càmmoñ, bii day zaahir, bii day baatin. Bii àddina moo ko tax a jóg, bee àllaaxira moo ko tax a jóg. Te nit nag day ñaar yépp, ndax daa am jëmm, amug ruux, nekk ci suuf ba pare te nekk ci kaw. Kon lii la. Su ko defee nag ñu dem ci tasawuf. Tasawuf ñun ñëpp yàgg nañ ko dégg, miin ko lool. Tasawuf mooy yoonu laabal xol. Tasawuf mooy yoonu tënk sa bakkan. Tasawuf mooy yoonu jege-jegelu sa borom. Tasawuf mooy yoonu makaarimul axlaaq, mooy yoonu baatin bi ci lislaam. Fiq mooy zaahir bi, tasawuf mooy baatin bi. Loolu ñun ñëpp miin nañ ko te xam ko. Mu mel ni laaj bi nga xam ne sëñ Masamba laaj na ko mooy fi ñu li leen boole ak li leen tàqarle. Dafa am ay bayitu Sëñ Tuubaa yoo xam doy na ci sëkk, nga xam ni waxtaan bi mënoon nañ ko cee tënk yem ci. Boo demee ci Masaalik, fi mu naan: al ilmu inda al ulamaai yanqasimu li zahirin wa baatinin sirran kutim. Zahiruhu muslihu lil ahwaali wal baatinu muslihu lil amaali. Zahiruhu muslihu lil amaali wal baatinu muslihu lil ahwaali. Fa awwalun bi ismi tafawuqi duu'i wa saani anhum bi tasawufin wuu'i. Summa taqdim al fata al fiqh ala tasawufi wujubu qadin jalla. Wa man yakun illa ixlaal al awali yaxlik fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bi saani zal ixlaali yaxlik xaddan bi xukmi zil jalaali. Ba nim naan axraja zal xukm imaamu Malik, ñu bari miin nañ ko. Loolu Sëñ Tuubaa wane na lan moo leen boole ak lan moo leen tàq. Daf ne xam-xam ci borom xam-xam ñaar la, zaahir ak baatin. Nee na liy zaahir ci xam-xam, nee na li ko tax a jóg mooy jëf yi ak jëflante yi ak àddina bi ak jëmm ji, yooyu ko tax a jóg muy zaahir. Loolu mooy xam-xamu farata ak sunna, mooy xam nooy jaamoo sa borom. Ku bëgg a xam nooy jaamoo sa borom, da ngay jàngi farata ak sunna, ndax fa la ko Yàlla jàngale. Loolu jëf yoo ko tax a jóg, jàpp bi ak nooy jàppee, kàbbaar bi ak nooy kàbbaaree, Jublu penku bi ak noo koy defee, sëgg yeeg rukkoo yi ak aj gi ak noo koy defee ak lim laaj lépp, loolu fiq moo ko tax a jóg. Li nga xam ne nag moo tax a jóg nag, loolu jëmm ji moo ko tax a jóg, jëf yi ñoo ko tax a jóg. Léegi nag nit dana jëf loo xam ne Yàlla soxlawu ko. Nit dana jëf jëf ju rafet te fekk na xol bi tilim. Su ko defee nag nit dana def loo xam ne lu baax la ci biti, fekk na yéene bi ak pas-pas bi ko lal sellul. Léegi nag ana ban xam-xam nag mooy yittewoo fexe ba pas-pas rafet, ba pas-pas sell? Ndax lu xol baatin la, ruux baatin la. Kon li leen mën a jagal kon baatin rek la mën a doon. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xaajub ñaareel bi ci xam-xam, kon tasawuf xam-xam la kon ba tey, dundin la ba tey. Sëñ Tuubaa nee na loolu xol bi moo ko tax a jóg, pas-pas yi ñoo ko tax a jóg, muy xam-xamu baatin, muy tasawuf. Ni ngay jullee rakkaa yeeg ñaata rakkaa ngay def moom daara intéressé wu ko ci. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man lam yantahi salaatahu anil fahshaai wal munkar lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Képp koo xam ne sa julli terewu la jëf lu ñaaw ak luñ sib, nee na sa julli daf lay suril Yàlla. Kon mel na ni julli xooluñ ci rukkoo yi ak sujjóot yi ak guddaayu julli gi ak saar ya nga cay tari, waaye pas-pas bi ci biir lañuy seet, loolu la ñuy xool. Mu mel ni nag li sëriñ bi faral di wax ne ku baaxul mënta def lu baax, te nit day baax ba noppi kon door a def lu baax. Lay tax nit baax nag loolu ci biir la, te loolu ci xol la. Tasawuf nag looloo ko tax a jóg. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam bu njëkk bi nga xam ne jëfee ko tax a jóg moom lañu tuddee fiq bi, ci bi ñu tuddee ko tasawuf. Sëriñ Tuubaa wax nag ne summata taqdimal fatal fiqha ala tasawufi wujubu qad njala. Sëriñ Tuubaa nee na jiital fiq, jàng ko ba mokk ko, dem teg ci tasawuf. Sëriñ Tuubaa noonu loolu wareef la. Kenn du jiital tasawuf door a dem jëli fiq. Da ngay jàng fiq ba noppi door a dem jëli tasawuf. Ndax tasawuf boo ca sóoboo neex na neex goo xam ne mel na mel goo xam ne tasawuf fiq dootoo ca wax dara. Boo sàggane da nga sànni Alxuraan ak xaddis. Moo tax ñu bëgg na nga jàngi Alxuraan ak xaddis ba xam ko, ba mokkal ko. Su ko defee nag door a ñëw nag pratiquer. Tasawuf mooy pratiquer, fiq bi mooy théorie bi. Mu daal cay teg ne képp koo xam ne sàgganee na fiq, nee na dana alaku fii. Mooy xamoo farata, xamoo sunna, jëfewoo leen, yow rey moo jaadu ci yow. Te jullit buñ koy rey dañ koy daggate. Bokkut ak yéefar bu ñuy rey. Yéefar bi lislaam di rey ak jullit bi lislaam di rey bokkuñu. Lislaam buy rey yéefar day dog baat bi mu dee, waaye bu dee jullit dañ koy daggate. Loolu la ñu tuddee reyu ngital. Képp koo xam ne da nga bañ a julli ak foo ko mën a teg ak xam-xam boo mën a am ba bañ a julli, ñi nga xam ni moom ñooy jullit ñi gis nañ la julli woo, lañ leen sant mooy ñu rey la. Buñ mënee jot ci yow moom nañ la rey. Àtte bi nag ci suñ borom la. Yàllaa leen wax ñu rey la, yonente bi wax ñu rey la. Boo yegsee ci Yàlla nag, léegi nag Yàlla moom bu ko neexee mu jël dugal biir àjjana, loolu moom yoonam nekku ci. Moo tax ku mel noonu ñu di ko tuddee sindiix, te sindiix dañ koy rey. Su ko defee nag képp ku sàgganee fiq ak farata ak sunna ak li lislaam jàngale ci biti, jullit war koo def, képp ku ko sàgganee rey jaadu ci yow. Moo tax Sëñ Tuubaa waxaat loolu: wa man ila ixlaalil awali intama yaxlik fi xukmi ulama, wa man yakun bi saani zal ixlaali yaxlik haddan bi xukmi zil jalaal. Ku dundal fiq nag, dem ci jàkka yi, julli nga, woor nga, joxe nga aska, ëlbatiku weddi tasawuf, la nga dégg mooy Cheikh Ahmadou Bamba nee na fii moom mën ngaa mucc. Ñëpp taxaw ci jàkka ji, julli la, amul morom, jaamukati Yàlla la, waaye boo ñëwee ci kanamu Yàlla mu tegal la ci ay duma, ndax lim soxla nekk fa te mooy xol bu set, xol bu sell ak wéetal ko, bañ ko ko bokkaale. Te ko xamul Yàlla danga yaa ngi bokkaale Yàlla. Cheikh Ahmadou Bamba teg ci ne képp ko xam da nga am fiq te amoo tasawuf, Sëñ Tuubaa nee na faasiq nga, mooy kàccoor. Mooy kàccoor. Kàccoor xeetu saay-saay la rek, ndax dangaa weddi loo warti weddi, dangaa weddi baatin. Boo ko xamul nag moo tane, waaye boo ko xamee weddi ko ab saay-saay nga.
Te faasix sax léeg-léeg day tekki ku génn diine ji lay tekki. Mu teg ca ne képp koo xam ne dangaa am tasawuf te amoo fiq, nee na kooku sindiix la, dañ ko war a rey. Kon ñaar ñëpp kenn mataluñ. Ki am fiq amoo tasawuf mataloo, ki am tasawuf te amoo fiq mataloo. Moo tax nag kon li boole alaaqa bi boole fiq ak tasawuf mu ngi noonu. Wa man yakun bil fiqi wa man, képp koo xam ne mu wax ci bayit bi ne maa ngi koy fàtteeti, wa man li fiqin wa tasawuf jamax fa huwa allazi xoqa lahu an yutabax. Képp koo xam ne boole na fiq ak tasawuf, Sëñ Tuubaa nee na kii mooy kilifa te yey na ñu topp ko. Loolu la ñu tuddee diina, loolu la ñu tuddee diina. Kon diina nekkatul xaqiiqa rek bàyyi sharia, nekkul sharia bàyyi xaqiiqa, mais diina ju mat sëkk ak nitug diina mooy koo xam ne da nga boole sharia ak xaqiiqa. Kooku nag moo mat njiit, moo mat kilifa te moo mat sëriñ. Lii la mboolem borom xam-xam yi dëppoo. Bu ñuy dénk lislaam it kooku lañ koy dénk, duñ ko dénk ci ñaar ñee kenn. Borom fiq bi duñ ko ko dénk kese, borom tasawuf kese duñ ko ko dénk. Ki nga xam daa boole ñaari la ñuy dénk lislaam, kooku la ñuy def xutbu zamaan. Ñi si des nag ku nekk nag suñu borom mën na seetee ci yow dara am fu mu la teg, waaye taxul nga yilif jamono. Waaye Yàlla na ko bëri yërmande la. Kon loola bokk na ci relation bi nga xam ne fiq ak tasawuf am na ko. Te Cheikh Moussa daan na ko wax, maa tàqale sharia ak lislaam, niki jëmm ak ruux bokkuñu, ni la ko waxee woon. Waaye ndax dajewuñ tey? Lan moo tax kon nag jëmm ak ruux daje? Bokkuñu waaye daje nañ. Li tax ñu daje nag mooy am nañu relation. Fiq ak tasawuf bokkuñu waaye dañuy mottali wante. Ruux bu amul jëmm, dana doy waar lool. Daanaka kenn du ko gis, daanaka kenn du wax ak moom, ndax ñi am bët bariwuñ. Jëmm ju amul ruux kenn soxlawu ko, dañuy gas dem suuli ji. Ba tax na buñ nee nit dañ naan jëmm jàg ruux ga. Moo tax lan moo tax a jóg fiq? Fiq li ko tax a jóg mooy xifzu diin, xifzu nafs, muy taskiyatu nafs, xifzul xaqli, xifzu nafs nasli, ak li ñu tuddee xifzul maal. Fiq li ko tax a jóg mooy wattu diina, ndax ci ginnaaw yonent bi salaatu alayhi wa salaam, ci lu gàtt, bi mu fi jógee dafa am ay coow yu bari. Nit ñi jóg di inventé ay alxuraan, ñi di inventé ay xaddis, ba mu andi jaxasoo bu rëy. Boroom xam-xamu lislaam yi dajee ne dañuy xool alxuraan nañ ko tënk ba bind ko sax, daanaka ci loolu la jógee. Ñu xool xaddis yi, ku nekk di wax sa xaddis, déggoon naa yonent bi ne ñi di créer, ndax am na waaju créé woon ay 3000 xaddis. Ñu xool képp ko andi xaddis foo ko jëlee ak noo ko jëlee ak ci kan ak kan la jaar. Ba pare alxuraan bi ñuy bind, ñu bindee ko ci yoon boo xam ne ñëpp mën nañ koo jàng, ci làkk boo xam ne ñëpp mën nañ koo jàng, utal ko ay règle. Yooyu bu fekkee amul, ku nekk di ñii di wax loo xam ne amul, ñii naan noo ko yëgee nga koy defee, su yàggee diina ji dafa yàqu. Moo tax fiq dafa jóg pour sàmm li ci biir, muy jawhar bi, muy baatin gi, muy xam-xam bi. Fiq looloo ko tax a jóg. Mu ngi mel ni boo amee tool def fa sa jiw ba noppi te utoo léem def ca, lu nekk mën na koo yàq. Boo ko bëggee sàmmit fa ngay toog doo jóge, lu dugg nga yàq, te loolu nit mënu ko. Boo amee léem nag dana la dimbale. Fiq nag mooy léem gi. Boo amee léem te amoo jiw ci biir it, daanaka doo góob dara, doo am loo dundee. Kon fiq ñu li ko tax a jóg mooy sàmm diina. Ku ne sàmm diina mooy sàmm pas-pas, mooy sàmm baatin. Bu la neexee nag baatin nga tuddee ko tawxiid, bu la neexee nga tuddee ko xaqiiqa, bu la neexee nga tuddee ko xam Yàlla, mais fiq loolu lay sàmm. Ba tax na képp koo xam ne am nga baatin gi te amoo fiq, yàgg-yàgg sa loolu boo sàgganee ci yàqu lay mujj. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Fiq dafay sàmm bakkan, muy taskiyatu nafs.
Ndax lim lay digal ci ay astaghfirullah, digal la ko ci subhanallah walhamdulillah laa ilaha illa allahu akbar, julli yi ak woor yi, lu ne pour sa jëmm ji moo tax, lu nekk pour jëriñ laa tax. Jëm ci dem ci taskiyatu nafs, mooy laabal sa bakkan. Fiq li ko tax a jóg mooy sàmm sa xel. Dégg nga Yàlla mu tere ñu ne bu leen laal lii, bàyyi leen sàngara, bàyyi leen njaaloo, bàyyi leen lii. Cheikh Moussa nee na loolu du jaamu Yàlla, waaye yow lañ bëggal jàmm. Loolu bokk na ci tax a jóg fiq. Bu amul kon nit ñi dañuy dundee nu mu leen neexee. Yaa ngi dégg ñiy faral di wax naan jabaru jàmbur amul, rakki jàmbur amul, góor amul, jigéen amul, lu yàqu ñoo ko yàq. Fa ñuy mujjee mooy seen xam-xam mooy yàqu. Ñi nga xam ne ñu ngi tux, ñu ngi naan, jàpp ne pays bi lu la neex def wala lépp pays bi la, fa ñuy mujjee mooy dañuy yàqu ji buñ delluwul ginnaaw, teel a dellu ginnaaw. Fiq nag mooy ñëw tere la loolu, nga leen lii day yàq sa xel, te lu yàq sa xel yàq na sa xam-xam. Kon moo tax boo weddee fiq rek da ngay weddi waale, yàq nga njëriñ li nga am ba noppi. Fiq itam bokk na ci li ko tax a jóg mooy sàmm sa alal. Ndax bu fekkee kenn moomul dara, Yàllaa moom lépp, ba tax na kum neex nga jël alalu jàmbur, moo xam da nga koy jaay doole, moo xam da nga koy sàcc, moo xam da nga koy fekk mu ak noo ko mën a jëlee, ndax Yàllaa moom lépp. Fiq dafay ñëw ne dafay bañ na ku nekk yem fii. Kon loolu ci fiq la bokk. Fiqit ñu xam ne dafa am ñuy jóg pour sàmm ko, ñu tudde leen ay ngir. Ngir mooy jël yoon pour dem, loolu lay tekki, maanaam jublu fenn, loolu la ngir di tekki. Mazhab, mazhabul imaamul Malik ngir la woon ci biir ngir yi. Am na lu ëpp 10 ngir, mais ngir yu bari dañ fay. Lu mel ni boo jëlee Awzaa'i ngir la woon, yoroon na ngir. Sufyaan Suuri yoroon na ngir. Lays yoroon na ngir. Imam Tabari yoroon na ngir. Isxaaq yoroon na ngir. Ibnu Daawud yoroon na ngir. Ak ñi ñuy tuddee ahlul bayt te mooy yonent bi salaatu alayhi wa sallam, surtout yonent bi salaatu alayhi wa sallam, dañ yor seen ngiru bopp. Boobu nag tàqarleeguñ ñi ñuy tuddee sunnit ak chiite. Ngir yi pour wax seen cosaan aussi dafay xaw a metti, waaye nañ xam ne ñoom fiq moo leen tax a jóg, ñi nga xamee ne tariqa yi baatin moo leen tax a jóg. Loolu yëpp nag tege ci kaw fiq nag dafay tege ci ne ñaar moo ko tax a jóg. Damaa wax ne base yi nga xam ne moom lañ koy attee mooy alxuraan, xaddis ak yi ma waxoon ci njëlbeen, waaye fiq nag dafa jëm ci ñaari xaaj ci dundu doomu aadama bi. Benn bi mooy fiqal ibaada, waxoon naa ko. Benn bi di fiqal muamala. Fiqal ibaada mooy nit ki jaamu gi mu war a jaamu boromam ci ay julli, ci ay woor, ci joxe asaka, yooyu, ci aj Makka. Loolu mooy fiqal ibaada. Loolu diggante jaam bi la ak borom bi. Lu mel ni ponki lislaam yi, kenn moomu ko, Yàllaa ko moom, ci Yàlla la jëm. Léegi nag moom lu ñuy tuddee fiqal muamala mooy jëflante gi, mooy ndey ak baay, baay ak doom ni ñuy jëflante, dëkkandoor yi ni ñuy jëflante, yooyu yépp aju ci loolu la ñuy tuddee fiqal muamala, mooy fiq bi nga xam ne dafa jóg pour jëflante yi. Su ko defee loolu dafay baax ñu xaw ko leeral tuuti ngir nit ñi xaw ko xam. Ndax fiq wax naa la ne boo ko sàgganee sàggane sa diina, ndax diina lañ wax. Te diina jàngoon nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba daf ci waxoon lu leer loo xam ne doy na ak tontu ci ñi nga xam ne dañ naan baatin la du saayir, wala saayir la du baatin, weddi baatin. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu waxee woon bayit bi nga xam ne yàgg naa ko wax lool, wantabahu fi anna diina Allahi axsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awaluhu al imaan wal islaam, baxdahuma al ixsaan la tanaamu, fa awalun yasix bi tawxid wa saani bi tafaxuqi alxamid wa sixatu saalis bi tasawuf, fal jamcu waajibun bila tawaquf, fa innama tawxid fi zal xaal ruuxun li diinillahi zil jalaal, wa jismuhu lislaam wal ixsaan libaasuhu allazi bihi yazdaan. Cheikh Ahmadou Bamba daf ñu waxoon ne diine ñetti xaaj la.
Liimaan ak lislaam ak lixsaan. Ne liimaan tawhiid a koy wéral, lislaam fiq a koy wéral, lixsaan tasawuf moo koy wéral. Loolu mooy diina. Kon kuy woote woo diina wala nitu diina, bul ne man damay dund tasawuf bàyyi sharia, bul ne man damay dund sharia bàyyi tasawuf. Boo ci weddi rek matatoo diina, taxatulaa jóg wala boog mataloo diina. Diina liimaan la ak lislaam ak lixsaan. Loolu mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, ci xol la jëm. Fiq mooy li la Yàlla sant nga xam noo koy defee, te su boobaa faw nga jàng farata ak sunna. Tasawuf nag mooy nooy def ba sell biir bi ak biti bi te moomale ko Yàlla. Te loolu la ca gën a yomb mooy nga fexe ba ni jàkk sa borom. Su boobaa biir bi dana yéwén, biti bi dana yéwén. Moo tax fiq boo ko toppee da ngay gis ne fiq tasawuf moo ko jur. Ndax fiq du moo njëkk ci lislaam. Ndax dégg nga Cheikh Moussa mu ne sharia daa dabe te jotewul. Leeral ko ne nit ki bu juddoo dana dem ba am 7 at ñu door koo jàngal julli, dana dem ba am 18 at julli door koo war. Aj màkk mu ne boo mënee defal, boo mënul bul def. Saraxe noonu, noonu la ko toppee di ko leeral, di ko leeral. Jaamu Yàlla yooyu nga xam ne moo la yëg, boo demee ba sa doole mayetu la ko wala sa alal mayetu la ko, mu mujj la wàcc. Cheikh Moussa ne kon daa jote, daa dabe te jotewul. Loolu mooy fiq, daa dabe te jotewul. Kon li nga xam ne nag moo ko jur te moo fi nekkoon, kon loolu mooy lislaam, wala nga ni loolu mooy tasawuf bokk, loolu mooy maarifa, loolu mooy tawxiid. Moo tax may wax ne léeg-léeg nga dégg ku naan fiq mooy jur tasawuf, ma ni déedéet, tasawuf mooy jur fiq ca cosaan. Tey nag fiq mooy jur tasawuf, tey mën nañ koo wax, ndax boo juddoo di doomu jullit, judd ci lislaam, judd war a nekk xale, war a jàngi alxuraan wala jàngi xaddiis, loolu moom lañ lay sant ba noppi. Képp ku la yar ci yoonu Yàlla fii la la wala jaarale ba noppi nag door laa jox tasawuf. Bu fekkee nag jàngoo nag, mënatoo jàng, ndax ñàkk mën jàng am na, jàng wees ci yow mën naa ne, rawatina mag ñi. Su boobaa nag nitu Yàlla yi mën nañ laa baaxee xamal la tasawuf, waaye lay yoon ba mooy da nga waroon jàngi fiq ba noppi door a ñëw jël tasawuf. Lii
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.